Alors jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Tey ci yàqamti lañ defee émission bi ndax dañoo gis lu ñu jaaxal lool ci face à face bi diggante Siteu ak ki nga xamante moom mooy Balla Gaye numéro 2. Ñu génn nag fas yéene seet si borom xam-xam, fas yéene seeti Saalum Saalum bi. Dernière émission bi yéen a ko fekkoon ca àll ba, dernière émission bi yéen a ko fekkoon ca tàngaay ba, ca mbooya ba. Tey mu daal di génnaat, génn bu yees, génn bu bees ngir def révélation ci làmb, waaye def révélation ci actualité réew mi. Làmb su ma ko waxee mooy Balla Gaye digganteem ak Siteu. Coow daf cee am, dafa bari ndax gis ngeen ni nga xamante ni noonu lañ bëggee woon mu demee, demeewul noonu. Am na nag loo xamante ni stratégie la, waaye am na loo xamante ni kenn waxu ko, dañ koy nëbb. Te sëñ bi tey dafa fas yéene génne lépp lu lëndëmoon. Mbokk yi, dinañ waxtaan ak moom ci mariage bi nga xamante ni moom moo dox ci diggante Sidi Diop ak soxnaam soosu. Showbiz la, mariage la, ndax mariage ba dana dem. Lu sëñ bi gis ci mariage boobee dañ ci waxtaan ak moom ba ci Ousmane Sonko itam génn bi mu génn. Dem na Chine, ay critique am na ci. Dem na Chine, ay coow bari ci, waaye ndam la fa jëlee. Balaa boobu dañ koy bàyyi suñu sëriñ bi, suñu cheikh bi, suñu kilifa gi, suñu xarit bi, waaye suñu xalifa bi muy Ahmed Khalifa Niass, mu nuy mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Alhamdulillah, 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 alhamdulillahi rabbil alamin. Lamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina Muhammad ibni abdillahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Yaa himmata cheikhi uxduri lana bi haza almahdarin wal taati fihi bi nazaratin tati lana bi safarin. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki réew mi ak bitim réew, yéen ñi bàyyi xel site bii di Allô Sénégal, fu ngeen man di nekk ci àdduna bi, fu ngeen man di nekk ci réew mi, man Ahmed Khalifa Niass maa ngi leen fay fekk ci samay kàddu yu xeebu, ci sama jëmm ju xeebu, di leen ñaanal jàmm mais di koy sàkku ci yéen, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Loolee la ñuy ubbee tey émission bi. Cheikh bi, dañoo yàqamti ndax temps bi nga ñu may bariwul, moo tax ma bëgg a njëkkee ci seet, listixaar, kurus. Sëñ bi, saa su ne dama koy wax bu baax a baax a baax, seetu ndox ci réew mi buñ demee ba gëm ko, ba découvrir ko, dem ba résultat di ci am, sa jëmm jee tax. Waaye seetu suuf buñ demee itam ba gëm ko, ba ñuy teg ba ñuy gis résultat yi ñuy teg loxo, sa jëmm jee tax. Tey buñ la gisee rek suñu xel day dem ci seet. Sëñ bi, naka nga jàngee loo wax, jàngatee mbir moomu, sëñ bi?
Waa Lamine, alhamdulilahi rabbil alamin beneen yoon. Muy xam-xam boo xam ne luñ jàng la.
Waaw.
Ginnaaw bañ ci juddoo yaru ci. Jàng nañ ko, Yàlla xamal nañ ci. Parce que bul fàtte ne xam-xam ñeenti képp la.
Waaw.
Mooy xam-xam bi nga xam ne da nga koo donn. Fekk ci say baay.
Waaw.
Nekk ci. Loolu moom loo man di mel. Bi xawlilaay wa quwwati, boo juddoo boo doon wëyu sax Yàlla doon la ko xamal. Moo xam nga pratiquer ko wala nga ñàkk koo pratiquer.
Waaw.
Beneen Lamine. Mooy nga sol say dàll juddu nekk julit.
Waaw.
Sol say dàll jàngi xam-xam daj ko ci coono. Ba Yàlla jox la ko.
Waaw.
Muy ñaar. Beneen bi mooy nga nekkal Yàlla. Nekkal Yàlla, ragal Yàlla, di topp Yàlla.
Waaw.
Mooy la Yàlla ne wattaqullaa wa yuallimukumullah. Jaam bi nga xam ne mi ngi may sellal di may topp, dinaa ko xamal saa su nekk loo xam ne xamutoon ko. Loolu xam-xamu boppam la. Bari na ñoo xam ne ci réew mi ñi ngi fi nekk, xam-xam bi leen Yàlla jox, jànguñ ko, jëggaaniwuñ ko, dañoo toog Yàlla xamal leen ko.
Waaw.
Lenn rek doy na ma ci misaal, mooy sama waajur man muy Sëriñ Maam As ci Kaffrine.
Yàlla xam na.
Xam-xam bi ko Yàlla jox muy xam-xamu faj, nga xam ne mi ngi ci dimbale àdduna bi yépp, jàngiwu ko fenn.
Ndeysaan, allahu akbar.
Dafa tëdd ci saalam. Yàlla xamal ko gàncax yi faj doomu aadama yi. Ci wàllu dof.
Waaw.
Ci wàllu rab. Ci wàllu dindi gàllankoor.
Waaw.
Lépp Yàlla xamal ko ko, fëgg ko mu jóg. Yàlla xamal ko garab yooyu yëpp mu jóg di ci dimbale doomu aadama. Waaye métier moom nekkutoon faj. Lim daan def mooy taal otom dugg ci àll bi.
Waaw.
Di leen waxal kan mooy yonent Yàlla Muhammad. Di leen xamal kan mooy Seydina Cheikh.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di leen xamal kan mooy maam Alaaji Abdoulaye Niass, maam Khalifa.
La ilaha illallah. Ndeysaan.
Bis ñëw Yàlla ne ko ah, loolu baax na waaye du sa cër. Yow daal sa cër dëgg mooy toog di faj soxla yi, di dimbale doomu aadama ci seeni jàngoro, seeni soxla.
La ilaha illallah.
Ñun nag kooku mooy suñu wayjur Lamine.
Labbayka.
Seet mooy buntu ñaan Yàlla. Tey bu doon dañ ne ñaan Yàlla néeg la.
Waaw.
Comme par exemple ñu ne ñaan Yàlla de ab néeg buñ tëj la. Buntu ba pour nga mën a dugg ci néeg bi, accès ci néeg ba, faaw nga jaar ci buntu ba.
Waaw.
Buntu ba nag mooy seet. Moo tax Yàlla ñu mboolem mbir dee leen koy jaaree ci buntu ya.
Ndeysaan.
Buntu ñaan Yàlla nag nga mën a xam nit ki, mën a am accès ci rawxaanam, mën a am accès ci tabiam, mën a am accès ci saraxu biddiwam, mën a xam nit ki fa tabaarakallaahu nan lay def bay ay gàllankooram dëñ.
Waaw. Waaw. Waaw.
Loola ci seet rek la la ko Yàlla mën a xamal. Man damay seet ñetti seet yu bokkul. Bi si njëkk, suuf sii nga gis, nga xam ne suufu xorondong la, dama ciy tomb ilmu ramli.
Waaw.
Lu ma ci wax doomu aadama gisuma lu koy dindi.
Waaw.
Lamine, Yàlla ci suuf la ñu bind, te ëllëg buñ dee suuf lay xotti def ñi ci.
La bayka. Waaw waaw.
Ilmu ramli nag bëri na ñu koy wax, mais ilmu ramli boo ko maîtriser dëgg, gisuma bunt bu muy bàyyi ci doomu aadama. Bu dee kuy lijjanti ay këyit mënta sotti, boo ko tombalee fii da nga xam ay këyitam lan moo ko tag ba këyit yooyu mënta sotti ak lan mooy solution bi, parce que ilmu ramli dafay génne solution.
Ak lan mooy solution bi? Waaw.
Lamine, bu dee jigéen joo xam ne yaa ngi ci réew mi ak foo man di nekk mënoo am jëkkër, ku wax ak yow dem, boo ko tombalee fii xam turam, xam tur yaam, xam ay atam, tombal ko fii ci ilmu ramli bi, Yàlla da lay wax nan lay def ba Yàlla dogal la koy gàllankoor mu deñ.
La bayka.
Lamine, bu dee ku ne fii la mënoo am dara wala loo teg sa loxo bi mu dem, bi xalu lay wuquuti, boo ko tombalee fii Yàlla da lay xamal lan mooy gàllankoor ak lan mooy solution. Lamine, bu xattaa ku néew kattan sax, bu ma la tombalee fii Yàlla damay xamal yow sa feebar bii lan nan lay def ci xeetu sa kii ba solution am.
Ah mais
Xel mu ramli amul lu muy bàyyi ci doomu aadama.
dama yaakaar ni seetu ndox mi itam image la boo xam ne da ngay tiim di tari di wax. Su ma juumul làmb ji weesu ba ñi koy wax ci ndox mi nga tiim di wax, te chute bi bi mu dikkee noonu la demee. Image bu ñu lay tegal la ci ndox mi wala nu mu demee ba ndox mi daal di génne lu leer.
Lamine, xam-xam kese la. Gis nga man bu ma sëggee fii, nee naa la bu ma sëggee fii jaamab Yàlla bi may seetloo ak fu man di nekk, nee naa la toujours bu ma wax ci mbiram dara, laaju ma ko ci mbiram dara.
Waaw.
Man daal li ma koy laaj, bu ma wooyee na ma Ahmed Khalifa seet laa bëgg, ma wax ka la may seetee yombul.
Waaw.
Parce que Lamine, nañ bàyyi naxante, lu baax du yomb.
Waaw. Déedéet.
Yàlla aljana jëm bi na dañu koy jaay Lamine. Nga ne ma lum ñu koy jaay, ma ne la inna Allaha astara minal muminina anfusahum wa amwaalum bi anna lahumul janna.
Waaw.
Doomu aadama ñu bëri nag mën nañ ci folklore lu dul jeex, mais seeni jëmu mënuñ ci dara. Moo tax loo leen gis ci ay gàllankoor rek la ñu dugg. Man boo ma wooyee dama lay wax la may seete, li may seete mayewuma ko, saraxewuma ko, leblewuma ko.
Déedéet. Mukk nag. Déedéet.
Ku bëgg ku la leble la, ku la saraxe la, ku la wanteeral, ku la waxaaleel, uti ko feneen.
Waaw.
Fii moom li fi am mooy dañ lay wax li ñuy liggéeyee, boo ko mënee Yàlla nar a faj sa aajo, fa lillahi alhamdu ñu jëflante. Boo ko mënoon nga seeti keneen.
Wallahi Yàlla xam na ko.
Lamine, wa ja'alnaa minal maa'i kulli shay'in hayyin. Ndox mii seet la boo xam ne jàng nañ ko, maîtriser nañ ko, xam nañ ko, duñ ci wax doomu aadama luy deñ.
Mukk.
Mooy lan? Man dama jëlale nit bu ma jox turam ak turu yaayam, xataa réew mi lépp lu ma ci bëgg a xam ci kattanal Yàlla, bu ma jaaree fii Yàlla xamal ma.
Waaw. La ilaha illallah. Lu xaar lu bëgg a xew ci réew mi
Lépp lu bëgg a xew ci réew mi, réewam Sénégal, lépp lu fi Lamine, man li may gis làmb ci gën a tuuti.
muy làmb ak ah
Chaque jour ma ne la ne fii di wax ay mbiru làmb sax du sama cër, mais nag dafa am ñu may topp ñoo xam ne ñoom loolu heure bu ma boo ma dékkee sa micro, bu ma waxul ci loolu rek day mel ni waxuma dara, waaye dinaa ci wax ci kanam.
dañ ci koy xaar. Waaw. La ilaha illallah.
Te la ma ciy wax nag fii la ma ko Yàlla wane, dinaa ko wax incha allah.
Waaw. Kenn du ko dindi de.
Waaw, incha allah.
Mais sëñ bi, su ma jugee ci ndox mi damay ñëw ci mbir mi la Sénégalais xamee muy wàllum pom. Gars yi bu ñu demee ba xam ni nag pom du lekk kase lay jariñ yaa tax de.
Lamine,
Ci nopp de sëñ bi.
Lamine, nee naa la gis nga jigéen ñi ne ci
Man noobu fruit sax man maa ngi koy doo gis noobu fruit.
jigéen ñi nekk seen néegi sëy yi am jafe-jafe ak seeni borom kër, wala ñi nekk si palaasu liggéey am jafe-jafe ak seeni patron ak ñu mañ di doon, Yàlla xam na ne war nañ leen a dimbale, xamal leen njëriñ li ne ci pom.
Waaw. Waaw.
Lamine, lii jigéen ñi buñ ko xamoon, wala góor ñi nga xam ne bëgg nañ jigéen daf ci lu nekk mënuñ cee jot, buñ xamoon njëriñ li konoon pom dootu des ci marché bi.
Waaw. Ci waaw.
Lii njëriñam Lamine, ab pom 3 fan lay diire. Wax naa la ko miraaran, ne la buñ gis pom bi rek jàpp ne pom bi moom lekk rek la ci Yàlla dëxañ, déedéet.
3 jours.
Lii Yàlla def na ci beneen secret boo xam ne boo ko jàngee Yàlla xamal la ko, muy wàllu nopp. Fii la ñuy xotti daf ca la ñuy def, dugal ci tur yi ñu ciy dugal, bi xawli lay waquuti, suul pom bi, toog wirdo 3 fan, wirdo woo xam ne fa tabaarakallaahu loolu rek ko tax a jóg, muy wàllu nopp. Lamine,
Waaw waaw.
Wax naa la ko fi miraaran, mooy sëriñ bu la dàq wirdo ëpp la résultat ci ñaan.
Waaw. Yàlla xam
Sëriñ bu la dàq seet, gën la maîtriser seet, ëpp la résultat ci ñaan.
na. Waaw waaw.
Man nag ñaar yooyu yëpp Yàlla daf ma ci dimbale, ma ciy def loo xam ne kenn du ko dindi. Bu ma la seetalee dinaa xam say jafe-jafe, dinaa xam lu koy fànq, dinaa xam lépp loo xam ne mi ngi gàllankoor ci yow.
Waaw.
Beneen bi, sa soxla bu ma ci duggee dinaa ci def loo xam ne bi xawlilaay waxut ak foo man di nekk dinaa la dimbale ba say mbir soppe.
Alhamdulillah.
Ku yéex a ñëw ci man laa yërëm, waaye képp jëflante ak man ci yar ak teggin, diir bi ngay jëflante ak man ak njëkk ngay ñëw ci man, da nga xam ne soppeeku bu baax a baax a baax am na ci ak wàllu woo bëgg nag.
Ah, am na, macha allah.
Waaw.
Ah, pomme de dañoo yaakaaroon ni pour lekk dong la, waaye bu ñu demee ba gis ni pomme ma ngay boole nit, ah, buñ ko waxee ngeen war koo gëm ne ndax maam Adama pomme la lekkoon ñu wàcc ko. Ah, pomme sëg am nay secret yoo xam ne mi ngi ci biir, te nopp bokk na ci benn boo xam ne sëñ bi génne na ko. Sëñ bi, su ma jógee ci pomme damay ñëw ci résultat yi nga xam ci nopp bokk, damay ñëw ci résultat yi nga xam ne yaa ngi koy am ci wàllum ubbeeku, ci wàllum kaaraange, wala sax ci wàllum tukki, wàllum këyit.
Waa lépp sant Yàlla la Lamine.
Waaw.
Ñun doomu aadama bi ñuy ñaanloo, moo xam mu dégg ñi téléphone, buñ ko joxul dara, buñ ko ñaanalee ca téléphone Yàlla faj aajo.
Waaw.
Doomu aadama bi ñuy ñaanloo, buñ bindut jox ko, defaruñ téere jox ko, buñ tibbee suuf jox ko, Yàlla barkal.
Waaw waaw.
Doomu aadama bi ñuy ñaanloo ak soxlaa nu mu mën di toll, bu tàllalee loxom ñëw suñu kër, tàllal loxom, ñi tàllal suñu loxo, buñ ko ñaanalee taflil ko mu raa, Yàlla faj soxlaam.
Ceet. Waaw.
Loola dafa nekk loo xam ne dafa nekk ci ñun. Rawatina nag koo xam ne moom ñun dañoo jël uniquement ngir ñaanal ko Yàlla ci mbiram kurus, ngir ñaanal ko Yàlla ci mbiram tegtal.
Ngir ñaanal ko.
Waxum kooku moom waxatuma ay mbiram. Lamine, kaaraange mooy baasu doomu aadama bu bëgg dara, bu bëgg a dem.
La bayka.
Ndax jamono ji nit ñi añaan nañ añaan goo xam ne doomu aadama yi soxor nañ soxor goo xam ne boo bëggee dem ci réew mii sa jëmm dana la jaral.
Waaw. Maara day taale.
Waaw, am na ñoo xam ne moom gàllankoor yi nekk yëpp ñoo ko teg seen bopp.
Maara day taale.
Li tax mooy fonkuñ seen jëmm ci wàllu ñaan. Lamine, doomu aadama yàgg naa la ko, dafa am yoo xam ne daf koy tëj, ñeent la.
Ñeenti mbir yuy tëj.
Ñeenti mbir yoo xam ne dafay tëj doomu aadama. Ñeent yooyu yëpp lenn lu ne bu ma seetalee nit ki dinaa xam ñeent yooyu yëpp, ñeent yëpp yu ko ci bu ko ci tëj ban la.
Waaw. Allah.
Bu dee nag yëpp ko tëj moom, booba moom day nekk day nekk liggéey boo xam ne faaw day aajo xalwatu, mooy tëju xalwa.
Musiba la. Oho. Loolu lañ naan umu.
Lamine nag bu dee dañoo xoolal koo xam ne kii moom am na wërsëg, parce que nee naa la Yàlla bindut ku ñàkk wërsëg, mais wërsëgu doomu aadama bi war a ñëw ci moom dafa am yoo xam ne daf koy kale di koy gàllankoor.
Waaw. Aha. Waaw.
Loola liggéey bu nekk ci jëmm da koy waral.
Waaw.
Loola sobe ci yàgg ci jëmm da koy waral. Loola cat bu dem ba chronique ci doomu aadama da koy waral. Lamine, waaye loola tamit njabar.
Waaw.
Yaa ngi dégg, nit ki ñi sànni ko corde ba ay mbiram yépp tëju, biddiwam tëju, rawxaanam di koy yàqal guddeeg bëccëg.
Waaw. Waaw.
Loola buñ ko xoolee dañuy xam solution.
Chet.
Bu dee nag
Solution ngoog de.
lenn lu ne am na fu ñuy jaar ci alquraanu karim dindi ko.
Ki njabar jàpp, ki rab jàpp, ki sobe jàpp ak ki nga xamante ni daa umu.
Ñeent daa umu ñeenti tëju tëju yépp nga xam ne moo sonal askan wi léegi.
La ilaha illallah. Waaw.
Buñ ko xoolee ba xam ban la ci yow bu la ci jàpp bi xam lay waxoon pour ñu dindi ko lu yomb la ci ñun ci alquraanu karim, ci ay aayaat képp la.
Waaw. Mais keneen ki nga xamante ni problème mu këyit la am, fu mu déposé du am résultat. Ki nga xamante ni tey mi ngi xaar ay attestation wala mi ngi xaar këyit wala mi ngi xaar boobu ba léegi revenir guñ ko, waxaguñ ko, kooku li solution itam ci moom.
Lamine, yenn saa da ngay gis koo xam ne dafay déposé ak nit kayit, ñi bokk bis buñ déposé, kenn ka dana am ba fàtte, keneen ki moom ñu koy renvoyé rek.
Ndeysaan. Waaw. Waaw.
Kooka nag lii solution mooy nga xoolal ko xam lan moo tax ñu koy renvoyé. Bëri na ñoo xam ne ñi ngi jot garab di sangu waruña sangu Lamine. Bëri na ñoo xam ne ñi ngi takk waruña takk Lamine. Doomu aadama mu ne dafa am loo xam ne mooy gën a gaaw ci mbiram.
Waaw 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 waaw.
Am na ci koo xam ne kurus képp nga mën a jaar ci ay mbiram, doo ko jox dara, kurus képp nga ko mën a teel ay mbiram dox. Am na ci koo xam ne sarax képp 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 nga koy defal ay mbiram dox, tijjeeku lépp di dox tewan aw këraan.
Ndeysaan. Waaw.
Am na ci koo xam ne Lamine doo ko teel kurus, doo ko saraxel, mais ay cangat yu jaar ci yoon nga koy def ay mbiram dox.
Waaw.
Loolu yëpp dafa am yoon.
Ah. La ilaha illallah.
Moo tax ñenn ñi di woote yoo sëriñ. Man yenn saa damay toog ree daf may jàpp.
Waaw.
Ngay gis mbir dafa war, day war a xew, Ñu bëri génn di ci communiquer. Te Lamine.
Waaw.
Nañ fàtte ne Yàlla dafay maye, dëgg la.
Dëgg la de.
Mais nag am na ci ñoo xam ne Yàlla da leen a xamal loo xam ne ñëwagul, loolu dëgg la. Mais nit ki nga xam ne dañ koy yóbbu vaar saa su nekk. Heure boo ko gisee rek jàpp ne la muy wax ci naf su bakkanam la ko teg.
Maara day taali. Waaw waaw.
Yow koo xam ne doo jaamu Yàlla. Doo sellal.
Waaw.
Nekkoo ci lenn loo xam ne Yàlla bëgg na ko. Nga bëgg mbir ñëw nga ne da nga ci profité daf ut ci bës wala nangam.
Maara day taali.
Nañ bàyyi xelu doomu aadama yi ñuy foyee. Ku ci am xam-xam.
Waaw.
Luy ndamu sëriñ yàgg naa la ko ndamal sëriñ mooy. Lamine, nit ki ñëw wër ci nopp fu nekk.
Résultat.
Résultat amut. Nit ki nga xam ne bu ubbeeku kese la bëgg, wër fu nekk. Mënu koo am. Nit ki nga xam ne fa tabaarakallaahu jëkkër la bëgg, mënu koo am. Nit ki nga xam ne jabar la bëgg, wër fu ne mënu koo am. Nit ki nga xam ne alal képp ko tax a jóg, mu wër ko fu ne mënu koo am. Mu wër ba dajal.
Waaw.
Yàlla dogal mu dajeeg Ahmed Khalifa.
Ndeysaan.
Lii sama ndam mooy ki dajeeg man ci mbiram soxlaam, ma jaayanteeg Yàlla, jaayanteeg yonent bi, jaayanteeg Cheikhu Tidiane.
Allahu akbar.
Wa mina layli fa tahajjat bihi naafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaaman mahmuda.
Allahu akbar.
Waaye toog fii naan kee daan, toog fii naan liyee xew, te yow la ngay wax sa nafsu bakkan képp nga ko teg.
Maara day taali.
Nañ bàyyi suñ caaxaani te liggéey.
Ci liggéey boobu laa jëm, bàyyi ma ñëw ci actualité. Doléance la nag, jigéen ñee koy kaas, ndax dañoo gis ni ñu baree bari dañuy sëy, métti na lool nga am boroom kër mu nekk ak yow 5 at, 2 at, 3 at, 4 at, mënoo am bant. Ñu la koy xoolee wala ñu la koy jëfee wala ñu koy def sax sa kanam ba nga koy gis di ko yëg. Dafay metti te bëgg nañ solution itam ci jigéen ñi nga xamante ni sëy nañ bay bëgg a dee, sëñ bi mënuñoo am doom.
Lamine, loola li ma ciy liggéey.
Waaw.
Boo jàng alif laam mim zalikal kitaab laa rayba fi hudan lil muttaqin ba ca muflihuuna ga.
Waaw.
Muflihuuna ga am na waaw gu fa nekk. Waaw googu man laay ubbi.
La ilaha la ilaha.
Waaw googu bu ma ko ubbee, ndaw si bëgg doom, sëy ak jëkkëram ay at manta am doom.
Waaw. Waaw.
Sëy ak jëkkëram ay at ëmb bu tuuru amu ko. Muflihuuna googu laay ubbi. Def ci turam, def ci turu jëkkëram.
Ah
Bi xawli laay waxote am na benn garab bu nekk ci àll bi, ma xas ca tuuti, dugal ko ca téere ba, jox ko ko mu takk ko.
ya.
Buy seeg jëkkëram ci kattanal Yàlla, Yàlla dina ko jox, dina jël ëmb incha allah, jël am doom.
Oh. Ah ak lu ko ko mënti teg.
Lamine, bu dee liggéey ko def, bu dee rab la mooy yàq ëmbam di yàq biiram.
Waaw. Waaw.
Am na ñoo xam ne dañuy seeg seen jëkkër, mais balaa seeni jëkkër di wàcc seeni kaw lay tax ñi jël ëmb, nga gis ni muy génnaatee di génn, fekk loolu rab a koy def.
Maara day taali.
Lamine, ku doom rek tax a jóg, ñëwal ma bind la aayaat bii ma lay wax, ma am ci ndigal mu jógee ci sama waajur, fa tabaarakallaahu ma liggéey la ko, Yàlla jox la doom.
Waaw. Waaw. Ndeysaan. Ak at yoo mënti toog amoo doom.
Lamine, du ma fi nekk naan def naa ci li.
Koo xamante ni am na benn doom mënta amati doom. Koo xamante ni mësta am doom tamit.
Lamine,
Waaw.
loolu doom képp ka tax a jóg. Du ma fi ne naan mbirum ñaan daf naa ci nangam ak naan, loolu bu yàggee ay folay niro.
Njaboot rek. Waaw. Waaw.
Waaye man li ma def ci ñaan dimbale ci doomu aadama, bu ma nekkoon fii di koy wax ba gannaaw waati suba du jeex.
Déedéet.
Waaye na la doom rek tax a jóg. Moo xam nga am benn doom mënatoo amaat beneen, sa wujju def la ko, liggéey def la ko, rab def la ko, ak nu man di doon, bi xawli laay wa quwwati, ci kattanal Yàlla.
Ndeysaan.
Boo ñëwee ma jëflante Yàlla, Yàlla jox la doom.
Macha allah. Moo tax dañuy jàll ci suñu deuxième partie émission actualité 100% lay doon. Sëñ bi, Balla Gaye Siteu, gannaaw ba nga leen gisee ñoom ñaar seen état de forme, seen face à face bi nga xamante ni tey maara day taali, mais naka nga gisee làmb jooju, enjeu bi mu am sa gannaaw face to face beeg coow li?
Waaw, yoon bee ñëw nga fi seetloo ma ko, fekk ma Saalum.
Waaw.
Ba nga ma seetloo ma ne la lambu ji de ñu bëri ñi ngi jël fobari def ko fenn.
Waaw.
Mais fii may wax ayo, bu dee mbirum gàllaaj, mbirum ñaan Yàlla, amul kenn koo xam ne gis naa ko ci sama seet ñi jàpp ko ci gàllaaj.
Waaw. Muy Siteu, muy Balla Gaye.
Muy Siteu, muy Balla Gaye. Mais xam nga làmb nag mbiram mooy Ada Fass bi mu fi ñëwee, bi muy bëre ak kan nu mu tuddati, Lac de Guiers, dafa jël ci ay comme ci mbiram gàllaaj def ci ay millions yu bari.
Waaw.
Keroog ba mu ñëwee ba ci stade ba ca dernière minute ya, lam def ca ay sarax yu ndaw la ko adversaire am yàqee.
Waaw. Ndeysaan.
Làmb moom du avant ngay nekk di kër kër. Problème bi mooy dernière minute ak dernier jour.
Waaw.
Ñëpp xam nañ ne Balla Gaye dafa man dernière minute.
Waaw.
Lamine,
La ilaha illallah.
Balla Gaye bi mu war a bëreeg Tapha Tine, ñëw nga fi ma ne la Tapha Tine nga entraîné rek, mais ay mbiram fi muy yàqoo mooy ca biir arène nationale.
Waaw kay.
Te ba muy ñëw indi na lu wér de.
Moom Tapha Tine.
Mais problème bi mooy gis nga kii di Modou Lo, mën nga koo tër, Pour nga rendi ko day jafe.
Waaw.
Li tax mooy dafa am ñaanu kurus.
Mbëri kenn ku nekk am na lu mu ëppalee sa morom.
Kenn ku ci nekk am na ci loo xam ne Yàlla daf la koo jox muy sa foor. Xam nga bi muy bëri ak Siteu, ñëpp xam nañ ne Modou Lo mii jàpp nañ ko ci mystiquement.
Waaw. Ndeysaan.
Mais li ko dimbale nag mooy dafa am góor yoo xam ne dañ koy teel kurus ci ruq bi.
Waaw.
Kii di Modou Lo, kii di Boy Niang numéro 2, gisuma mbër mu leen ëpp ñaanu kurus.
Waaw. Ah.
Moo tax képp ku ñuy gañe rek ginnaaw Yàlla foofu la ñuy jaar pour gañe la. Mais lamb du takk, du ñëw di xappoo, du ñëw di suudu.
Ah. Déedéet.
Non, problème bi yëpp loolu yëpp baax na, fii lañ ko fekk. Mais nag dafa am code bu gën a gaaw, mooy sarax ak kurus.
Mooy kotu làmb.
Lamine, ah, Siteu na gën a waaj de.
Waaw. Eh.
Waaye tamit waa kër Balla Gaye ñi ngi bëre koo xam ne ku naqadee jàpp ci Messi la. Ndaw la, waaye li tax mooy dafa dellu ci ay mbokkam, dellu na ci cosaan ya, dellu ci démb.
Wax dellu ca cosaan ya.
Loola nag nit bu fa tollee pour nga jàpp ko ci gàllaaj dana jafe.
Waaw.
Waaye nag làmb la joo xam ne Yàlla mën na cee def ay surprise yu bari.
Waaw. Ci Balla Gaye Siteu bi.
Balla Gaye ak Siteu, waaw.
Gars yi nee nañ coow nar na caa am de. Gars yi nee nañ un peu waaw.
Après coow dina am, avant coow dina am, avant après coow dina am, loolu moom maa la ko wax ci làmb Siteu ak Balla Gaye.
Après làmb ji. Ci làmb Siteu.
Parce que dafa am yoo xam ne mi ngi xew ci biir. Ah,
Mënta ñàkk bañ a feeñ.
dina feeñ de, te bu feeñee rek coow jóg incha allah.
La ilaha illallah. Mais Sidi Diop mi nga xamante ni barki démb moo Njaay dem na ci anniversaire Waly ba Waly way loo ko ba tooñ ko ne ko célibataire takkal jabar. Fas na jomam, takk na fitam, neen day takk soxna sëñ bi. Loo koy ñaanal wala looy wax ci sëy boobu noonu, gannaaw bañ naan sëy dañ koy xool balaa ñu caa dugg ak yooyu noonu, ndax sëy ba dana dem ak sëñ bi, ndax njaboot gu barkeel la ci bëgg ak yooyu noonu, sëñ bi faaw nga ñaanal ko ci ak sëñ ci sëy bi.
Waaw, sëy moom bu taxawee la ñuy war ñun mooy ñaan ci Yàlla.
Waaw waaw ndeysaan
Mooy yan, parce que ñaari julli la, ñaari doomi réew mi lañ, te liñ def tim farata la.
wallaahi.
Moo gën ne fi di taxawaalu rek. Waaye man lu ma seetut mënuma cee sori. Méngoo naa méngoowut. Loolu moom kanaa Sidi Diop cuune wut cuune goo xam ne dana dugg ci ku méngoowul.
Wax dëgg Yàlla.
Ay mbokkam tamit kanaa cuune wut cuune joo xam ne Sidi Diop day bëgg nit ñi ñàkk koo seet. Xam nga Lamine, sëy moom lu ñuy seet la.
Waaw.
Sëy du affaire kii dafa mool, xale bi dafa bool, wala daf xale bi dafa am tar. Non, sëy lu ñuy seet la.
Déedéet. Wallahi wallahi.
Ba xam sëy bi dana am mucc, ba xam sëy bi njaboot dana ci am, ba xam sëy bi tàqalikoo dana ci am. Da loolu yëpp mag ñi dañ ko doon seet. Bari na ñoo fiy dégg tey ñi takk jigéen financé ci lu baree bari bari, balaa un mois 2 mois sëy ba tas.
Oh. Maara deyta.
Sëy moom ñi ko xam dëgg, balaa nga ci dugg danga koy seet.
Ñàkk ko.
Ñàkk ko, ñàkk ko ci wàllu yàqkat, ci wàllu rawxaan, ñàkk ko ci wàllu noon yi nga xam ne yàq képp leen tax a jóg.
Waaw. Ndeysaan.
Waaye ginnaaw takkante mi ngi nar a am, heure bu amee Yàlla na ci Yàlla def barke,
Waaw. Amin yaa rabbal alamin waay.
Yàlla may leen njaboot.
Amin waay Sidi Diop.
Mais seetuma ko Sidi Diop ak kan la nu mu tuddati nastu, yal na leen Yàlla defal jàmm.
Nastu.
Bu dee sëy képp leen tax a jóg, foofu laa ci mën a yem.
Amin yaa rabbal alamin. Macha allah. Le président Ousmane Sonko wala le premier ministre Ousmane Sonko gannaaw ba mu demee Chine, ah wax ji bari na de, dana gis président ba ak du gis président, image yi leer na nañ si premier ministre génn na dem na ci Chine, gis na président ba, gis na premier ministre ba. Lan naka nga gisee génn Ousmane Sonko premier ministre yu bëri yi?
Waa xam nga Sénégal nag premier ministre bu mel ni moom ñu ngi ko doog a am.
Ndeysaan.
Mooy premier ministre boo xam ne yow bayre sax yaa ko ëpp président bi.
Waaw.
Loola nag ci maateg Yàlla gi la. Gis nga boo nangoo li Yàlla dogal, doo sonn, doo am benn stress Lamine.
Waaw. Wallaahi.
Mooy Ousmane Sonko, man ànduma kenn,
Dëgg rek.
mais may gi ko Yàlla may muy nit koo xam ne Yàlla dafa yëkkati biddiwam, nga xam ne chaque semaine bu ñu waxut ci moom rek day mel ni réew mi kenn nekku fi.
Waaw.
Nit ñi sax dañuy fàtte président.
Waaw.
Loola nag garaat bu ko Yàlla defal la, nañ ko ko nangul. Waaye ginnaaw garaat yooyu yëpp Yàlla defal leen, ah, nañ gën a focus ci réew mi Lamine.
Ndeysaan.
Focus ci réew mi métti na de.
Waaw.
Réew mi métti na Lamine, métti goo xam ne doo toog rek sa loxo ne ci soos rek nga bañ a wax. Nañ dimbale askan wi ci dund gi, parce que biñ fi toogee léegi muy bëgg commencé yàgg. Nañ wàññi dund gi, nañ dimbale ndaw ñi, nañ dimbale askan wi loon dan xeexal.
Waaw.
Buñ fi nekk bëgg a nguuru, nañ wax dëgg, nañ xool ñoom fi leen askan wi fekk ak fi ñu leen yóbbu.
Dëgg la.
Loolu parce que ñoom ñoo ëpp problème ci réew mi.
Ndeysaan.
Mboolem président yi fi jaar, ñoom ñii ñoo lu tax mooy niñ leen joxee réew mi moo tax Lamine. Moo tax xaw ma ñu tal nguuru, waaye ñoom waruñ koo tal.
Ndeysaan.
Waaye nag Yàlla baax na incha Yàlla Amiin.
Yàlla baax na, macha Allah. Yàlla suturaal sëñ bi. Ah, xam nañ ni xol ngay waxee, ndax yéene nga am ci réew mi dox, yéene nga am ci kenn ku nekk jàpp ci lu baax, ci lu neex, ndax réew mi mën a avancer, mën a jëm kanam. Moo tax dañ lay bàyyi nga daal di tàggatoo ak sa soppe yi ak sa xarit yeeg am di jàmm yi la doon bàyyi xel fii ci Allô Sénégal, Cheikh.
Lamine, tàggatoo bi mooy maa ngi gërëm ñëpp. Di leen gërëm, di njëkkee ci gërëm gi yéen.
Ndeysaan.
Di ñaan Yàlla na Yàlla faj aaju yëpp.
Alhamdulilah, amiin ya rabbal alamin.
Di wax ne bépp soxla bu narta fajure, Yàlla bu mu yegsi si man.
Mukk te du yegsi.
Bépp soxla bu narta fajure, Yàlla bu mu dugg sama nopp.
Amiin ya rabbal alamin.
Lamine.
Waaw.
Bépp soxla bu narta faju ci doomu aadama, Yàlla bu ma xam, Yàlla bu ma seetaan. Ah, loolu gàcce la di.
Ah.
Nit ki doyloo ma, indi ci man aajo, nara indi ci man aajo. Loolu bu narta fajure du yegsi. Loolu Yàlla garanti ma ko, ñaan naa ko ba pare.
Yàlla xam na ko.
Kon yal na Yàlla faj aajo yi. Réew mi yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amiin yaa rabbal.
Ku amul dara.
Waaw.
Wër ba tas sa xaalis jeex ci sëriñ si.
Waaw.
Mënoo am faju aajo.
Waaw.
Ubbil Allô Sénégal. Nga seetaan émission bi njëkk seetaan nga yéene, incha Allah Yàlla faj sa aajo.
Alhamdulilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wax na ko, waxaat ko, waxati ko, muy lu mu gëm, muy itam lu mu certifié, te xam na ni résultat ngi ciy am bu baax a baax a baax. Moo tax rek dañuy jaar fii daal di wàcce waat kàddu gi bu baax a baax, jaajëfal leen, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.